Maintenant ñu ngi ak Thioro Ka, nekk directrice des programmes bu Kéwoulo TV, nekk it journaliste présentatrice de l'émission qui s'appelle comment? Survol de l'actualité. Moom la ñu nekkal. Thioro, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, soxna Ndak, di la ziar, di rafetlu bu baax a baax sa déplacement ci biir kër gi.
Waaw Thioro, tey nekk le 3 mai 2025. D'ailleurs, tous les 3 mai ñuy célébrer liberté de la presse. Tey presse bi fu mu yegg si ak it yenn ci ay décisions yoo xam ne gis nañ ko, yow ban jàngat nga ci def? Tey ministre bi andi it lu bees, mu di ñëw ne day régler li nga xam ne ni moo di les médias, te it gis nañ ne acteurs médias yi bu yàgg ñu ngi doon laaj ñu daal di réformer li nga xam ne nii moo di le milieu de la presse.
D'accord. Alors man, je dirais que dañuy kontaan bu baax a baax d'abord di salkal bépp journaliste boo xamante ne mi ngi ci biir métier bi di ko exercer ci anam yi mu waree. Kontaante la bu baax a baax tey ñu koy célébrer. Te bu ñu waxee Journée internationale de la presse, liberté wu presse la ñuy xalaat, parce que c'est pas pour rien ñu ne presse moo war a nekk quatrième pouvoir ci dëkk. Donc di nga d'accord ak man ni loolu du lu ndaw. Tey nag nga wax ma question bu am solo jëm ci li ñu war a régulariser li nga xam ne moo di secteur bu presse bi, parce que loolu c'est une bonne nouvelle, ndax actuellement moment yi ñu nekk nii jafe na ñu reconnaître kan mooy journaliste, kan mooy chroniqueur, kan moo ñëw rek sa mbaxlu ci biir métier bi, parce que métier bi dafa bari ñoo xamante ne actuellement dañ cee rax te bokkuñu ci. Donc bu ñu gisee directeur de la communication mu ne dañuy raxas secteur bi, dañuy yokk li nga xamante ne moo di ndàmpaay journaliste yi, loolu lu am solo laa ko jàppee. Donc ma ciy kontaan bu baax a baax. Mais ci beneen côté bi aussi, duma d'accord benn yoon ñuy salfaañe wala ñuy bunduxatal journaliste yi, parce que journalisme dafa nekk métier boo xamante ne dafa noble trop te du ay caaxaan, parce que sacerdoce la wala nekk ci journaliste yi ñuy xëy fajar di informer nit ñi, surtout nag bu dee information boo xamante ne la bu mucc ayib la, boo xamante ne nit ñi buñ ko dégloo dinañ xam ne kii lii lay wax ci lu am solo. Te xam nañ ne à chaque fois ñun moom, waxuma ñeneen, mais ñun moom waa Kéwoulo moom xàmmee nañu ci loolu, te dañuy invité à ce que journaliste yu bari wala journaliste yëpp sax, pourquoi pas ñuy def li nga xamante ne mooy ñun liggéey boobu la ñuy def actuellement.
Effectivement, d'ailleurs wax nga lu am solo sànq, mu di régler secteur média, parce que on sait kenn comprendre qui fait quoi et qui est qui. En tout cas, booy xool bu baax a baax, le ministre aussi li muy def mu di génne na ab dogal mu di ñi nga xam ne ni ils ne sont pas conformes, ñu daal di leen di suspendre. Mais suspendre bi aussi, ndax jàpp nga ne nekk na loo xam ne ni jaar na yoon, étant donné que am na ñenn ñoo xam ne dem nañ daanaka attaqué boobu la décision ca Cour suprême?
D'accord. Alors soxna si, man su ma déggee suspension de manière temporaire, sama xel day dal, parce que loolu mën na motiver ñeneen journalistes yi nga xamante ne actuellement ils ne sont pas conformes aux règles, ñu daw gaaw dem uti ay këyit wala ay papiers yoo xamante ne war na mën a tax ñu reconnaître leen. Mais li may bañ kay mooy ñu tëj buntu yëpp, tëjal ko presse bi ba nga xamante ne du am benn porte de secours bu ñu mën a jaare pour mën a nekk en conforme, autant pour moi, avec les règles, pour mën a def li nga xamante ne moo di passion. Parce que man dama jàpp ni journalisme du nit ki day xëy rek def ko parce que dafa bëgg a informer. Non, day nekk loo xam ne passion la. Bu nekkee ci yow passion, nga yëg ko, di def le tout pour dem cueillir ay informations de manière juste et vraie, loolu day nekk loo xamante ne je pense que doo gaaw pour nga def ci ay erreurs yoo xamante ne buñ la déggee dinañ la xeeb. Parce que bu ñu seetloo jamono ji tey, désinformation dafa bari trop. Donc loolu la ñu war a éviter ci biir métier, parce que dafa nekk benn métier boo xam ne dafa noble, mais dafa dem ba benn moment boo xamante ne mënuñu reconnaître te suñu biir. Non seulement nous les journalistes, ni ñu war a booloowee jàppandiwul, ku ci nekk yaa ngi xool côté bu la neex nga daal di koy far. Je pense que warul demee noonu. Donc bu ñu bëggee ku ñu gis naw ñu, moo xam autorité yu bees yi la, moo xam képp koo xamante ne nii war na yëngu ci presse, pour ñu respecter ñu, dañu war a respecter d'abord suñu bopp ba pare booloo. Su ko defee, lu ñu songu war nañ ko mën a daan. Yaa ngi dégg keroog bi nga xamante ne mooy président de la République ba mu recevoir Convention des jeunes reporters du Sénégal, patron de presse yi daal di taxaw, ñu ne ñoom aussi dañu bëgg a coûte que coûte ñu recevoir leen. Donc deux poids deux mesures yooyu noonu ñuy gis, je pense que lu ñu jara lu jot la pour le moment ñu daal di koy faxas pour mën a am li nga xamante ne moo di respect bi ñu yelloo, parce que duñu ñu ndaw quand même ci dëkk bi.
D'ailleurs, ab rapport génn, mu di rapport Reporters sans frontières, le Sénégal à la 74e place. D'ailleurs, ñu gagné 20 places. Mu mel ni liberté de la presse fii ci réew mi, ñu ngi ciy def ay jéego quand même.
D'accord, jéego yooyu la ñuy xaara, parce que gis bu ñu gisee bii nii ak bee passé ba mu génnee, xaw na ute quand même, parce que ñu ngi doon sax wax ni démocratie presse bi xawoon nañ ko salfaañi. Donc bii, c'est une très bonne nouvelle, vu que ki nga xamante ne moo sukkandiku ci bànkaasu ministre de la communication, mooy directeur de la communication, wax na ay réformes yu am solo yu ñu war a def ngir ñoŋal li nga xam ne moo di métier bi. Parce que man, je pense que journaliste dafa war a am bépp ak yelleefam bu koy permettre mu mën a def métier ci de manière vraiment transparente, nga xamante ne guerre du ci am, kenn du ko teg pression, day nekk tëddee njaaxaanaay ba nga xamante ne lépp loo xamante ne ay bànqaas la lu mu war a méngool, mu daal di ko fay am, ba nga xamante ne tey ji àqam ak yelleef bu ñu ko respecté, lépp lu ko war ñu jox ko ko. Kon bu boobaa dina mën a def liggéeyam ci anam yu sell te kenn du ko sax ñemee ger ba di ko proposer yenn yi en fait.
D'accord, tey daanaka ban message ngay lancer ñi nga xam ne ñoo di les acteurs de la presse, étant donné que bés bi, même su bu nekkee on parle de liberté de la presse, mais tey liberté de la presse ndax amul fu mu war a yem aussi?
D'accord, c'est vrai que am na fu mu war a yem, parce que liñ naan liberté wu ñenn ñi, fa mu commencé wala fa mu jeexee, yeneen liberté yi foofu lay commencé. Comme ni ma la ko waxee woon tout à l'heure, journalisme dafa nekk métier boo xamante ne dafa noble trop trop trop, parce que c'est pas évident quand même. En fait, dama bëgg a wax ni foofu sacerdoce nga ko war a def. Bu ko defee yow nga xam lan mooy say valeur à chaque fois ñu la fay fekk. Li may wax nag comme conseil mooy en tant que ñun jeune comme yow, comme man, ñu gën a saytu wala ñu am ay références yoo xamante ne dinañ ko xool ci yeneen journalistes yi nga xamante ne c'est des références en fait. Boo waxee ñoom Mignel Baro Sey, boo demee am ñoo xam ne ay présentatrices yu nekk RTS yu xam seen métier di ko teg ci yoon à chaque fois, ñu doon ay royukaay. Ñi nga xamante ne bëgg nañu métier bi, am nañ ci passion, ñu dem ci bànqaas yi nga xamante ne foofu lañ leen di former. Bu ko defee dinañu légal, kenn du leen mën a xoolee ay bët yoo xamante ne dañ leen di manquer de respect. Di nga mën a am lucidité ci li ngay def. Bépp information boo xamante ne da nga koy divulguer, nga daal di koy saytu ba mu leer la, nga daal di koy jox askan bi, parce que je pense que loo xamul, loo maîtriser wul, à chaque fois yow yaa ciy def faay. Mais loo xam, maîtriser ko, xam fi ngay jaar di ko def, je pense que kenn mën na la cee bañ a yay quand même.
Thioro, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte doon sekk yow bi la waxtaan.
Mbégte bi maa ngi koy partager ak yow bu baax a baax, di rafetlu qualité débat bi doon tega gàtt na. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di interpeller aussi patron de presse yi, ñu am yërmande bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy lëkkaloo di liggéey ak ñoom, ñuy xëy fajar di sonn di ñëw pour servir seen ay rédaction. Nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Bépp ak yelleef boo xamante ne warloo na leen ak seen ay employés, ñu daal di koy matal bu baax a baax. Bu ko defee, ku ci nekk boo defee lu la war rek, ñu yëkkati presse bi mu jëm ca kanam, ba pare ñu jël yey bi nga xamante ne ni am nañ ko ak gëdd bi, ñu daal ñu koy delloo, parce que liggéey ci mbirum média du ay caaxaan, métier bu noble la, te képp ku ci amul passion aussi mënoo koo exercer, ndax passion lay laaj. Ma jaajëfal la bu baax a baax, merci beaucoup.
Investigation tey ñu am mbégte fekk si leen ñoom ñi nga xam ne ni ñoo ci les agents, nar a waxtaan ak ñoom ci nag situation presse bi. Xam ngeen ne tey jii moom la ñu jagleel la Journée internationale liberté de la presse, yem bokk le 3 mai. Le 3 mai, comme tous les 3 mai, ñuy célébrer li nga xam ne nii moo di liberté de la presse ak it situation réew mi tey fu mu toll, presse bi ak it yenn ci ay difficultés yi nga xam ne ni mu ngi koy jànkonteel. Fii nag ñu ngi ak Ange Marie Sambou, n'est-ce pas? Ange Marie Sambou, ñu du Sambou nag comme sama bos bi, mais avec BOU. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, Ange.
Fu muy nekkee mooy souvent tey dañoo nekk ci li nga xamante ne moo di influence réseaux sociaux yi, ñeneen ñi site internet yi bëri nañu. Donc li nga xamante ne moo di xibaar bi, dañuy njëkkalante bëgg a am li nga xamante ne moo di exclusivité bi, ba tax nag léegi traitement bi ak li nga xamante ne moo di recoupement bi mu war, ñeneen ñi du ñuy jël de temps pour def li nga xamante ne moo di liggéey bi ñu mer, ba tax nag diffusion fausse nouvelle yi dafay daal di bëri. Yeneen des fois ay diffamation lañ koy tuddee, ñeneen ak yeneen. Donc problème yooyu yëpp, boo ko xaymaa, da ngay gis ne soit précipitation la, wala en tout cas aussi ñàkk formation bi nga xamante ne ñenn ñi ñàkk nañ ko, parce que après tout tey nit ñi sax mënatuñu def différenciation: kan mooy journaliste, kan mooy chroniqueur, kan mooy animateur. Donc ñëpp la ñu jàpp ne boole jàpp ne ñoo ñëpp ay journalistes lañu. Donc loolu aussi Bokk na ci li nga xamante ne tey moom mooy xajamal liggéey presse, parce que da ngay gis ne kenn koo xamante ne mun na wax rek nekk ci biir koñ bi, nga indi ko parce que am na benn public boo xamante ne daf koy suivre, nga indi ko, ñëw teg ko ci plateau. Moom du tenir compte ci li nga xamante ne moo di les règles éthiques et déontologie du journalisme. Essentiel moom lu mu jàpp rek, xëy na xibaar boo jot rek da nga ko war a diffuser, moo xam mu doon xibaar boo xam ne dafay arranger réew mi wala dafay impacter négativement ci li nga xamante ne moo di cohésion sociale wala la marche du pays. Ñoom il faut du ñu tenir en compte loolu. Li ñu xam rek mooy jot nga xibaar rek, diffuser nga ko. Am na xibaar yoo xamante ne baax na pour diffuser, am na yeneen yoo xamante ne même fekk na xibaar bu wóor la, mais da nga koy nattee ci li nga xamante ne moo di stabilité réew mi ak li nga xamante ne moo di impact bu mu mën a def ci li nga xamante ne moo di cohésion sociale bi. Bu fekkee ne dafay jur benn impact bu négatif, xibaar boobu noonu nga teg ko ci suuf, moo gën nga koy diffuser. Gisoon nañ ko fi ci li nga xamante ne moo jëm ci armée bi, ci li nga xamante ne moo jëm ci doxalin état bi, ci PM. Donc am na yeneen yu bëri yoo xamante ne xëy na mën nañ ko éviter bu fekkoon en tout cas le journaliste bi nga xamante ne moom moo téye xibaar bi def na formation bi war wala mu ngi respecté li nga xamante ne moo di les règles et déontologie du journalisme. Mais ci tënk rek, nañ xam ne presse moom ci li ñuy nattee démocratie la bokk, parce que am na liggéey bu ama solo bi ñuy def, surtout ci période élection yi, parce que ñun ñooy ànd ak les candidats, ñu ñooy résultats yi bu askan Sénégal ki gën a nekk fi gën a sori ci Sénégal bu jotee xibaar bi rek, xamal ne c'est parce que tout simplement soit dafa am benn journaliste bu taataan xibaar bi, daal koy jaaral ci réseaux sociaux wala jaaral ko ci li nga xamante ne moo di rajo wala télé. Donc bu fekkee ne am na liggéey bu mel nii bi nga xam ne presse mu ngi koy def, ñu dooleel ko, moo gën ñu koy buntu xaral wala ñuy tëj li nga xamante ne moo di ay organe de presse, parce que après tout bu ñu tëjee organe de presse, chômage bi la ñuy yokk, wàññi li nga xamante ne moo di impôt bi nga xamante ne état bi mu ngi ko doon jot. Donc je pense que tey ñu dooleel presse moo gën fuuf que ñu koy buntu xaral wala ñuy teg pression ci li nga xamante ne moo di presse yi. Ñun aussi ñoo xam ne rek liggéey bu ñuy def am na solo ci réew mi, ñu respecté li nga xamante ne moo di règle ak éthique, déontologie journalisme, ñu respecté aussi ak yelleef ñi nga xamante ne ci ñoom la ñuy wax wala ci seen information la ñuy traité du jour au lendemain.
Merci beaucoup à vous, Ange, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, man tamit kontaan naa bu baax a baax ci waxtaan bi nga xamante ne sekk nañ ko. Ñu am yaakaar ne rek waxuñu fii loo xamante ne xëy na dina xeebu. Lépp loo xamante ne rek xaw na ñagas rek, nañu xam ne rek nit moom matul, lu baax rek ñu jàpp ne xëy na may Yàlla la.